Nga jëlulee ses responsabilités ci Mboro aussi, parce que waa da gox seen gox bi doxul.
Waaw.
Doxul.
Moom wax dëgg.
Ak li mu am ci potentialité yi nangam. Ay benn richesse agricole, pêche bi mën a dem.
extraordinaire, Zone des Niayes bi.
Zone waay, mais Kii industriel, mais pas Ousmane, tu es là, tu fais rien.
Lépp luy légume. Ah si, je fais quelque chose hein.
Non, mais da nga war a
Fi ma toll ci niveau bii laa yow.
Dépasser le niveau boobu noonu, dem jël ses responsabilités, laajte gox ba.
Wàcc ba.
Wàcc fa. Premier magistrat de la ville, tu vas faire des révolutions, loolu la.
Waaw, dëgg.
Léegi Léegi 2027.
réew mi toll. Kay.
Candidature à la mairie de Mboro, Papa Ousmane Cissé.
Yaa ko décrété.
Waaw, jug dox ci loolu nag, mais parce que man li ma gis foofu noonu, Pa Ousmane. Non, mën nga, les choses doivent bouger quoi.
Ndiaga Ndiaye nga fa de.
Waaw, mais dara xew Te dara xewul.
Le grand Ndiaga Ndiaye. Boubacar Diassi.
Mais yooyu yëpp te dara xewul.
Ñoom it ay doomu Mboro
Il faut que mu am une rotation des élites. Ñëwal taxaw.
Rotation.
Waaw, il faut que les choses changent.
Maa ngi ci li ngay wax nii, maa ngi ciy dégg le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye en Arabie Saoudite bi wax ni Afrique fi mu ne nii am na beneen élite bu feeñ.
C'est ça. Merci.
Di ko incarné, c'est une jeunesse boo xamante ni ils en veulent.
Très bien.
Parce que depuis 60 ak léegi ni ñu gisee Afrique, na mu waroon demee demew ko. Tey dañu dem décomplexé.
C'est ça.
Jël seen avenir en main. Bëgg aussi doxal
Pikine lu ñuy kaas wax wax wax, Cheikh Oumar Talla di nekk représentant nangam nangam, mais na dem ne Timbo may ma ma doxal. Waaw, Timbo demal toog.
Am na fit bi de.
Am na ñaar, am na fit bi kay dafa
Fit bi am na njàng bi, am na parcours.
Loolu la.
Dëgg la de.
Am discours, am parcours, am njàng bi ci war, am patriotisme ba pare bëgg sa gox.
Sa gox.
Mais lan moo des?
Dëggal sa bopp rek.
Cheikh Oumar Talla en 2027, candidat déclaré à la mairie de la ville de Pikine.
Bu ñu paree nga laaj Kaolack. Alaaji.
Bàyyi ko kilifa, bàyyi naa ko kilifa. Booy.
Kilifa dañ koo topp muy yoole. Gis naa ko mu naan waa Kaolack, yéen a jël sama téléphone, damay yàq seen der comme ñeneen ñi. Ma ne waa kay nag sotti na.
Ak ko bëgg a woo sax kay
Te noonu la bëggee Kaolack.
Woo ko, woo ko, woo ko nga dugal ko, waaye mi ngi ci campagne ba.
Waa Kaolack.
Campagne wax
War na taxaw di yoole waa Di yoole waa Kaolack parce que
Portable bi.
Daa costé Rek, mais nag c'est que cool te téléphone da koo bëgg ndeysaan.
téléphone. Yeah, Téléphone daa tax ci xol.
Et puis bu ko ubbee noonu. Mais non, ba pare xam nga téléphone sa données yëpp si lay nekk.
Waaw, exactement.
Yenn photo yi ngay xalaat fan nga koy amatee.
Mais non, ba pare sax léegi gars yi.
Dugal ko, xam naa mi ngi ci caravane ba.
Pièce détachée. Loolu la si gën a bon. Pièce détachée lañ la koy def.
Waa Kaolack. Sama kool bi ngeen jël. Dama leen di yoole.
Non, xam naa dinaa ko jot, mais Cheikh Oumar Talla, ñu ngi lay ndokkeelaat beneen yoon, wax dëgg neex yàlla. Xam naa ne tey moom ci suba ak léegi, depuis démb sax d'ailleurs, xam naa ni gars yi ñu ngi lay témoigner ah ni ñu mel ci yow, satisfaction bi du ñàkk. Ginnaaw nuyoo bi nga gërëm ñooñu, rawatina la famille.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp rek. Su ma waxee la famille, xam nga nit moo am na fooy toll, sa famille dafay yaatu.
Dëgg la.
T'as une famille professionnelle d'abord, mooy léegi def naa at ak lu teg fii ci Sans Limite.
Waaye C'est vrai.
Donc te gën a yokk la. Donc Ma ci sant yow à travers ta personne, sant Yankhoba Sané.
Macha Allah. Fat. Dëgg la.
Gis naa cofeel bi mu am ci man.
Dëgg la, ça c'est vrai.
Bi ma demee Paris, fu ma nekk, distance bi lu mu sori sori, dafa ñëw ba ci man, gàttandu ma, teeru ma, teral ma.
Ndeysaan.
Donc ma koy nuyu moom ak soxnaam, nuyu ñëpp.
Dëgg la.
Am na ko may tooñ naan bul jooy tey moom du ma jooy parce que c'est normal. Parce que Je suis émotif nag.
Daaw defoon nga ma ko moom.
Loolu mënuma ci dara.
Waaw, dëgg la.
Mais sant yàlla rek parce que at bu nekk nga ñëw, yàlla may la nga mën a dund.
Alhamdulilah.
War nga ci sant yàlla.
Dëgg la. Alhamdulilah.
Waaw, sant yàlla ba nga xam ni am na ñoo xamante ni mu ngi nekk sa wet te boo gëstoo gis leen.
Dëgg la.
Donc may remercier ñëpp rek, sama xarit yëpp ñi nga xam ne bind nañ ma message, ñi ma jot ak ñu ma jotul. C'est vrai que bàyyi naa kër ga reer, reeraguma ci. Jaar naa ci beneen xale boo xam ne ren la am un an. Almaami anniversaire am moom it. Mais y a pas meilleur anniversaire que bi ngay fêter ak la communauté de tout le Sénégal.
Vrai.
Donc et puis suñu liggéey ak passion bi, il faut que ñu ñëw teew.
Exact.
Donc je remercie tout le monde. Et puis avec beaucoup d'humilité parce que on apprend à grandir chaque jour. Donc sant yàlla la.
Alhamdulilah.
Voilà, maa ngi ñaanal sama yaay, Yàlla may ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Jëng way Borsa Ndiaye.
Ndeysaan.
Moom mooy suma xarit, xam man nëbbuma ko, dama naan moom mooy sama xalif général. May ñaanal Yàlla may ko rek mu gudd fan am wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di gërëm suma soxna.
Cheikh.
Buggul sax Non, buggul ma koy wax sax, mais
Manager. vrai.
C'est romantique ça.
Dafa nekk nit ku baax parce que xam nga nit ku baax mooy koo xamante ni
Ku baax.
Yëpp novateur.
dina la dimbali. Xam nga dimbali mooy Mooy ku lay digal lu baax.
C'est le cœur qui parle.
Dëgg la.
Dimbali mooy koo xam ni dina yokk sa diine, yokk sa ngëm-ngëm.
C'est vrai.
Dimbali mooy parce que man su may jàpp nit, ay valeur moo tax ma di ko jàpp.
C'est important.
Et gis naa ci moom valeur yu am solo. Et loolu yaakaar naa sant Yàlla, parce que kuy ñaan da ngay ñaan Yàlla nga xam ni koo xam ni non seulement dina la taxaw, dina nekk ci sa wet, et elle le fait bien. Donc di la nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Comme d'habitude. Et li nga wax ci Pikine, loolu man maay Pikine, Pikine mooy man.
Dëgg la.
Tu déclares ta candidature.
Déggoo li ma la wax, Cheikh Omar mooy Pikine.
Confirme.
Waaw, tu confirmes la candidature wala?
Déggoo xanaa Déggoo li ma la wax, Cheikh Omar mooy Pikine, Pikine mooy Cheikh Omar.
Waaw, léegi.
Seulement Olof Ndiaye nee na lu tàbbi lu ñor tàbbi Gësëm.
Lu ñor tàbbi moo gën lu ñu gësam. Dëgg la.
Et que Engagement moom du changer te du dañ.
Mais ñor nga, tàbbi nga.
Dëgg la.
Et que Yàlla la ñuy bàyyi rek moom mu dérouler programme am. Puis dara jommuñu parce que gëm nañ ni war nañ am taxawaay ci sunu réew. Et comme li nga wax, président, discours bi mu tenir Arabie Saoudite.
Arabie Saoudite,
C'est important. Man bi ñu leen falee, dafa am lu mu wax, dama ne leen 2 ans avant ñu leen fal, j'ai fait un peu le tour de l'Afrique. Fu ma dem Cameroun, on me parle de Sonko. Nga dem feneen, on te parle de Sonko. Donc tey c'est exemple la boo xam ne dafa déteindre. Il y a une nouvelle génération boo xamante ni elle aspire à faire bouger les lignes. Change now, xam nga, le changement c'est maintenant. Et demain se fait aujourd'hui. Tey c'est hyper important que ñu gis de plus en plus ay ndaw di jël ay responsabilités, nekk ci ay sphères décisionnelles. Ah, mag ñi def nañ seen wàll, mag ñi def nañ seen wàll. Am na ay rôles yu bëri yoo xam ne mag ñi joué nañ ko, mais tey sunu mission générationnelle la, à nous de co-construire, xam nga. Et que c'est hyper important. Donc pour man loolu, bu ñu gisee Pa Moussa waa Kaolack di la tiitaroo, Pa Ousmane waa Mboro, Ndiaga moomu nekk suma xarit, nga xam ni bokk nañ ci Lex Africa ci yu bëri. Ñu ci taxaw, bëri na ay jeunes yoo xam ne tey ñu ngi taxaw. Donc mu ngi noonu, loolu moom mooy géej gi am na ndox rek. Li gars yi naan yëngal gësam, il faut ñu yëngal gësam, xam nga, ak ay idées yu bees quoi. Waaw, président xale, musique xale, football xale. Donc foofu lañ toll quoi. Donc di gërëm ñëpp, di remercier ñëpp en tout cas. Merci.
Et d'ailleurs li nga wax noonu, maa ngi dégg Achille Mbembe di ko wax ci benn colloque bu mag boo xam ne dafa daje ay africains, ay chercheurs, di wax ni tey ci débat africain bi Sénégal exemple la ci. Boo xam ne boo pérenniser. Sukkandiku ci li xewoon ci élection yu ñu génn ba tey consacré yeneen élite yu ñëw au pouvoir, mu jàpp ni niñ ko doxalee ba yegg si fii luy inspirer Afrique la. Ci fi ñu ci toll.
Surtout que le processus électoral.
Jaxate Xaali nee na nga jox ma 5000. Ba ma joxul cinq, Jaxate Xaali moo ko bind te di nga ma jox 1000, wax naa la ko.
Ah d'accord, loolu amul benn problème.
Kilifa, yow tamit amel nga ma ten, xaw ma foo nekk.
Muy kes passement lu muy teg joxe.
Non, yow bu ko lijjanti. Passeman maa am ñoo bokk ay bagages.
Man ak yow bokk.
Passeman ñoo bokk léegi Cheikh Mamou Insa, baa ma nuyu ko, sama xarit bi daf maa sori, moo ko Paris.
Kooku la.
Cheikh Mamou Insa.